Dafa ëmb te ki ko ëmbal bëggu ko. Ki ko ëmbal dafa am plan bu mu teg, dafa am loo xam ne loolu la bëgg ci moom. Waaye bi mu demee ba xam li waa ji namm ci moom, boobu fekk na bëy wéy na mbuus. Waaye avant loolu yépp, dafa am benn erreur bu rëy boo xam ne Fatim defoon na ko, erreur boo xam ne moom ci boppam sax xamut lan moo tax mu def ko. Ndax Fatim dafa amoon jëkkër, jëkkër bu ko bëgg lool, doon ko muñal, te it doon def lépp ngir dab bànneexam. Waaye nag jëkkër ji dafa yorul woon, dafa amul woon. Moo tax Fatim mën nañu jàpp ne loolu moo tax mu jëf jëf ji nga xam ne moom lay rëccu, ca ba léegi xamut lu tax mu jëf ko. Boo bëggee xam histoire bi nan la demee, fan la tàmbalee ak fan la yam, ak nan la Faatu def ba tas sëyam, ba dugg ci góor goo xam ne alal moo ko ci dugaloon ba mu ëmbal ko, seetaanal vidéo bu ba mu jeex, da nga aimé, partagé, da nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Fatim amoon na jëkkër, jëkkër ji Moussa la tuddoon. Waaye nag Moussa amul woon, Moussa way ñàkk la woon. Fatim doon sëy ak moom, doon ko muñal, doon fa dund bànneex ak naqar lépp. Ba yàgg am benn boroom alal bu ko gis, xemmem ko, teg bët ci moom. Yéene mi yépp moo doonoon jële Fatim ci loxoy Moussa. Fatim moom ak Moussa, Moussa yorul woon, waaye tamit daf ci am leneen lu ci dolleeku woon. Maanaam Fatim bi muy sëy ak Moussa, sëy nañ lu yàgg, Fatim mënul woon am doom ak Moussa. Fatim ci biir xolam xam na ne Moussa bëgg na ko lool. Fatim xam na ne Moussa yorut, waaye moom loolu déranger ko woon. Li ko déranger woon mooy ñàkk am doom gi mu ñàkk am doom, parce que moom ci xolam jàpp na ne bànneexu sëy mooy doom, ndax alal kese du bànneexu sëy. Seex mi nga xam ne moo ko ëmbal, Seex diiran loolu lépp mi ngi gis Fatim ci koñ bi. Xam na ne Fatim jëkkër ji yorut, xam ne na it Fatim bi mu dalee sëy ak jëkkër ji ba léegi amul doom. Ci xam na ne jigéen buy sëy ci amul doom, ay problème am yi ciy gën a rëy mooy bëgg am doom. Seex bi muy waxtaan ak Fatim, foofu la ko jaarale. Def ko ne: yor naa alal ju bari, loo bëgg mën naa la ko defal, waaye li nga xam ne moom nga gën a bëgg muy doom, sa jëkkër ji mën la ko ouvrir, man mën naa la ko may. Soo sëyee ak man, soo tasee ma takk la, nga sëy ak man, danga am doom, ca it danga dund ci alal, coono yi nga nekk dinaa la ci génne. Fatim daal di tombe ci pièce Moussa, ci pièce Seex, daal di commencé di gëm li ko Seex di wax, commencé di am yaakaar ci Seex, ndax jigéen bu mënul am doom ba pare dund ci pauvreté, mu gis la nga yor alal ba pare gëmloo ko ne mën nga ko offrir li mu amut lépp, ah, dina sensé xalaat. Fatim commencé sensé ay xalaatam, commencé di am yaakaar ne tolof tolof yi mu nekk, Seex mën na ko ci génne, te xamul ne Seex moom ay pexeem la yor, dafa am lu ko tax a jóg kese. Bis bu ko amee da koy bàyyi dem yoonam. Fatim commencé changer comportement digganteem moom ak Moussa, commencé di changer jikko. Moom Moussa di wax ak moom du ko wuyu, wala mu commencé di ko cokkaas, wala sax Moussa day xëy liggéey ba wàcc du fi fekk lu mu lekk. Maanaam daal nit ku bëgg a génn ci diggante ci bëggu ca taq, maanaam mu commencé di ko cokkaas ngir bëgg am bunt bu mu jaaree pour mën a bàyyi Moussa dem dugg ci Seex. Bi mu tàntee lépp, Mënul fexe ba jot Moussa, mënul fexe ba Moussa fekk si ko ci li mu bëgg. Ci boobu nag ci da daal di génneere nekk ci xolam. Mu daal ne ko: yow, bi ma dalee sa yàgg léegi, yow ba léegi nekkuma ci bànneex. Parfois sax lu ñu lekk dañuy të. Boole ko gis nga fi ñu dëkk ni mu mel, ku ñu fi romb dañuy xeeb. Boole ko bu yemoon ci loolu mu neex, waaye ba mu dalee sëy ak yow ba léegi mënuma am doom, mënoo ma yor ba pare mënuma am doom. Kan lay dund bànneex? Léegi daal li ma bëgg mooy génn ci sëy bi, dem uti fu may amee bànneex. Moussa dafa am lu ko bett bu mënul tontu. Moom li Fatim di wax lépp, mi ngi tëdd, mi ngi toog rek ne ceelu tontu ko. Ci guddi googu Fatim daal di dajale ay bagaasam, daal di génn kër gi dem yoonam. Ca booba xamut ne mi ngi suul avenir am, di dugg ci avenir boo xam ne dina ko dugal ci loo xam ne dina ci bëgg a génn mu të ko. Fatim daal di dem ci Seex. Bi mu demee ci Seex, xamal ko ne ko génn na ci sëy bi, digganteem ak Moussa jeex na. Seex daal di xam ne plan wam mi ngi commencé nekk en marche. Mu daal ne ko: léegi dama lay jëlal appartement nga nekk foofu. Buñ demee ba ci kanam ma waxtaan sax sa ay waajur, ñu daal di waxtaan, ñu may ma la nga nekk sama soxna. Daal di jëlal Fatim appartement boo xam ne dara manqué wu fa. Fatima lu mu mësul xalaat ci àddunaam ne dana ko am wala dana ko gis, mu ngi ci appartement bi. Bañ na ko sax ba daf ko jëlal jànq, lu mu bëgg dañ ko koy defal. Fatim commencé daal ne: ah, lii de yaax naa koo def, ndax musuma yaakaar ci sama àdduna de dina dund bànneex bu tollu nii. Waaye Moussa, waaye Seex bi mu defee loolu waxatul waxi mariage. Moom lenn rek la bëgg, mooy heure bu soxlaa Fatim, Fatim ne waaw. Xam nga nag di Olof Njaay naan ku la aal ay bëtam fu ko neex ngay xool. Fatim, Moussa ko jox fi mu, Seex a ko jox fi mu dëkk, Seex a koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan, moo koy jëndal yére yi mu bëgg yépp, boole ko jëndal ko jànq. Kon li Seex di bëgg du ko ko mën a bañal. Waaw, Seex li mu bëggoon mi ngi koy am, heure bu ko soxlaa rek mu ne ko waaw. Noonu lañ ko jàppoo ba benn bis Fatim daal di jël ëmb. Bi Fatim jëlee ëmb, daal di xamal ne Seex dafa ëmb. Seex mel ne ëmb boobu noonu moo daal di yee jikkoom. Mu daal di commencé di naqari deret ak moom, mu commencé li mësul woon am seen diggante, muy di xuloo, commencé di am seen diggante. Seex parfois mu toog 2 jours du ñëw ci kër gi, parfois mu toog 3 jours, mujj ay 15 jours, mu dem ba ay un mois Fatim du ko gis. Fatim commencé, Seex lekk gi mu doon joxe ci kër gi commencé di wàññeeku, mu daal di dàq bon bi. Fatim war a defal boppam lépp. Ba benn bis Fatim daal toog, Seex daal di dem carrément, ñëwatul ci kër gi, abandonné ko, dem wuti leneen. Fatim ci la daal di xamee ne Seex mi dafa am lu ko yëkkati woon ci moom, te loolu accomplir na ko ba pare dem na. Ci la Fatim daal di yégee ne Seex lii mu ko def nekkul ne moom kese la ko def, am na ay jigéen yu bari yoo xam ne foofu lay jaar ak ñoom. Dalay gis xemem la, daal lay gëmloo alal, takk la, utiliser la, bu amul sens dëgg mu biral la, bàyyi la ak sa doom, dem yoonam. Fatim nag bi muy xam loolu fekk na mbiri trop trop tard, parce que boobu fekk na mu ëmb ba pare, tas na sëyam, te ki taxoon mu tas sëyam ëmbal ko takk na ay bagaasam dem yoonam, xamul fan la ko Yàlla ji di tiim. Borom appartement bi ñëw na daldi ne ko: sa jëkkër ji gisatuma ko, parce que moom jàppoon na ne Seex jëkkëram la. Fayuma location, Kon da ngay génn. Fatim ñu daal di koy génne ci appartement bi, gisatul ki nga xam ne moo ko doon fay, waaye gisul gi ko ëmbal tamit. Fatim daal di xalaat ci xelam, waaye moom li ko xelam gi wax mooy lii muy dund yépp Moussa moo ko ko teg, ndax bu fekkoon Moussa yor na dara wala sax Moussa mën a am ak moom doom, kon heure bi du nekk ci situation yi. Moom daal jàpp na na bu fekkoon am na ci Moussa doom, même bu ko nit ne tasal ma takk la, gëmloo ko alal sax, du fa bàyyi doomam dem. Kon ñàkk am doom gi mu ñàkk am doom ci Moussa moo tax mu topp Seex ba lii yépp dal ko. Mu daal di wëlbatiku ne day dellu ci Moussa. Bi mu demee daal di fëgg buntu Moussa, Moussa ubbi, mu ànd ak ay jooy yu metti, daal di koy xamal ne ko li ma dal lépp yow la, yaa ma ko teg, ndax boo mënoon a am doom kon duma la fi bàyyi ba lii di ma dal. Waaye nag dama bëgg nga baal ma àq, ñu continuer ci lañu nekkoon. Moussa daal di koy xamal ne ko gis nga bi nga jëlee sa saag génn buntu kër gi, nekkul ne amour kese nga ñàkk, waaye ñàkkaale nga ma, ñàkkaale confiance bi ma amoon ci yow, ñàkkaale yaakaar bi ma amoon ci yow. Jamono yi même su ma la jëlaatoon sax, amatuma mbëggeel ci yow, amatuma confiance ci yow, te it amatuma yaakaar ci yow, amatuma it yërmande ci yow. Te loolu mooy mbëggeel. Bu amul yërmande, amul yaakaar, kon dara nekkatu fa. Kon sama diggante ak yow sëy mënatu fee am. Dellu ca la nga nekkoon wala nga dellu ci sa ay mbokk, ndax man jamono yi may waxe yow fàtte naa la, te fàtte képp ku jigéen, ndax xalaatuma sax bis ñëw may takk soxna ma koy takkaat, ndax yaakaar bi ma amoon ci yow bu fekkee yaa ko tas ak ni nga meloon, yaakaaruma ne beneen jigéen dina ko man. Mbokk yi, waa koñ bi ñenn ñi dañoo jàpp ne Faatu bi muy topp Seex alal moo taxoon mu sopp ko, waaye Faatu moom ci boppam, Fatim moom ci boppam jàpp na ne bi muy topp Seex alal taxul mu topp ko, waaye ñàkk doom gi mu ñàkk doom moo tax mu topp ko. Mbokk yi, est-ce que alal ak ñàkk doom war naa tax jigéen tas sëyam? Wax leen ma seen xalaat ci commentaire yi, ci ngeen aimé vidéo bi, partagé ko. Jërë ngeen jëf.